Bismillah bila mana wala
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Assirou. Ñu dellu siyaare ci seen YouTube bi ñuy tudde Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Mawaahibul Quddus fi nasmi nasri Seyxina Sanusi. Mel ni ñu ngi woon ci première jotaay bi, tey ji dikk ci ñaareelu jotaay bi. Sëriñ bi wax ne baabun buntu la, mu ne naqulu ñuy wax fi insirafina ñu soppeeku nag lil maqsadi jëm ci jubluwaayu téere bi. Dana wa bi ismi rabbinal karim, ñuy tudd Yàlla mi aji tedd, nabtadi ci lañuy tàmbale. Mu ne ixlam xamal bi anna kullama lépp loo xam ne minal hukmi ci atte jaraa daw na fil xaqle cim xel hin xasara ñu ngi ko wékk fii salaasin ci ñetti mbir. Woye moom wujubu moo lu war, was cangaratu ak lu jomb, wama ak loo xam yoxrafu xameef nañ ko bi jawaasin ci lu dagan xindal xolamaa yi ci borom xam-xam yi. Fal waajibu lu war nag ëllësi moo loo xam ne abaa bañ na xaqulu saalimi xelu mucc adamu ak ñàkkam kakaw na sil xarsi la xadim niki nekk borom mbindeef yi nga xam ne mu aji jiitu. Wal mustahilu lu jomb nag maa mooy la nga xam ne wujudu amam ga moo lim xameef na ko moom tane xam mu dàqanteeg fi àqali kullu man fahim ci xelum képp koo xam ne am na dégg-dégg. Ka an yakuna lu mel ni fii, ka an yakuna lu mel ni nekk fii baraaya ci mbindeef yi su xedam di jiitu ke sax mi bandil sufaxa yi ci lenn ci borom xel yu gàtt yi siiwam. Wa jaayisun lu dagan nag ëllësi mooy la nga xam ne wujudu amam ga istawa yemoon na maa idaami yi ànd ak ñàkkam ga la dema ci nga xam ne xat xawaa dàq nan. Kal mawti sax si lu mel ni faatu nit ki xaajilan moo xam lu bette la waaji la wala loo xam ne lu yéex la, moo xam déggu gaaw wala déggu yéex. Wakabti daay yi waraa yi lu mel ni tàmbaleeg nit ñi ku nekkal aaxila da jam xel. Summa ala topp loolu na yajibu dana war ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf fii sarxi ci sarixa laa fi xaqli di cim xel xilmul xam-xam ba nga xam ne yejib wara wareef na ko. Kon sëriñ bi nee na mbir moo mën di gis ñetti ci ñett lay tënku: lu war ak lu jomb ak lu dagan. Lu war nag mooy lépp loo xam ne am xel mu mucc bañ na ak ñàkkam, lu mel ni amuk Yàlla gi. Amuk Yàlla gi képp ku am xel mu jub xam nga ne Yàlla mënut a ñàkkam, kon Yàlla ko am la. Lu jomb moo loo xam ne amam ga dàqonte naa képp ku am xel mu baax. Waaw, loo xam ne daal képp ku amam xel soo ko waxee mu xam ne li mënta nekk, loolu lu jomb la. Lu dagan nag moo loo xam ne am nga ak ñàkk ga am ñoo yem képp, lu mel ni faatu gu gaaw ak faatu gu yeex, ak nit ñi bind gi leen Yàlla bind nga xam ne même bu leen Yàlla bindutoon du tee suñu borom doon Yàlla. Mu ne fi àq yi nekk nañu àqam subhanahu taala wa ma yajuusu lesi istaala. Nee na bind gi Yàlla bind nit ñi ci àqam la mu bind ko rek, waaye dafa dagan. Kon bind gi mu leen bind dafa neex Yàlla mu bind leen rek, su ko neexoon du bind kenn. Waaye ka sax xirfaanun misla saaka fi xaqi jami rusli xatman xat xu fi. Ni ki noonu tamit xam gi mu xamal yonent yi ak yónni gi mu yónni yonent yi, yónni gi mu yónni yonent yi itam daf koy neex mu def ko, su ko neexoon du yónni benn yonent. Alayhimu salaatu wasalaamu maa hada bihim xibaaduhu rabbu sama. Dina faaka lool nag baadal maaluhu jàlla wa xasa min sifaati waajibu fi sa rajas. Nee na yooyu nag yenn la yoo xam ne dafa dagan, am na ci yoo xam ne tamit lu war la. Nee na way ala ittifaaqil ahlul maarifa takkunu fi adadin isrina sifa. Nee na loolu nag lim nañ ko mu toll ci 20 lim mbir yoo xam ne dafa aju ci suñu borom. Awluha ba ci njëkk wujudu mooy amam gi, su mal xidamu topp jiitu gi, su ma baqaawu des gi mu fi des daay mu ndee ji sax laa damun déet ak ñàkk.
Xaqatul baqa dëgg dëgg des nag salbul adam mooy nga dàq ak ñàkk. Yàlla xaqu dina yell lil wujudi ci amam nga moom Yàlla xindal xakam. Su ma muxaalafatu wuute gi mu wuute taala mu kawe ma li kulli xaarisin ñeel lépp luñ sos faaxi watul al misala misal ma. Waa duhu dayoo ba nag xool waxal salbul jirmiyatu mooy dindi ak jëmm maa xusuusiha ànd ak jagle ga kasaanik na ardiya garal ga. Su ma xiyaamuhu topp taxaw gim taxaw bi nafsi ci boppam abat ba faw min baadi ma ak yenn yi nga xam ne waja ba war na fi àq sama ci àq kilifa gi te mooy suñu borom. Ay lim ci jul lam yëkkul nekkul muftaxaran di aji aajowoo ilaa mahallin jëm ci benn jëmm wala ilaa muxassas déet aji jëf. Muxassis mooy faayil muy aji jëf. Xasa tedd na wa jalate màgg na. Wa fusira al mahallu bi saati xona doonal makaani hindaman xat futuna. Nee na baatu mahal ñu ngi ko firee jëmm waaye firee woon ko palaas. Kon al mahallu mooy jëmm waaye doonut makaan. Kasaaka muxassisu xona xat fassaru bi faahilin faxtabiran ma axtabaru. Nee na al muxassis ñu ngi ko firee faahil muy aji jëf waaye firee wuñ ko ak jagle. Kon muxassis bii li muy firi fii mooy jëf, almahallu mooy firi jëmm. Uminu bokk na ci loolu wax daanitu kennam gi ay lim ci jur laa la déet keneen fi saati jëmmam nga saani ñaareel wala sarwa te du amul kenn koy dimbale loo ñeel ko. Fii was yi du ci ay melokaanam subhaana tudd na sellam wa fi'li du ci ay jëfam. Rasaxanaa Yàlla na wërsëgale ak sufra mu tuuf ñu beneeli fadli ci ngëneelam. Faas yi nag sittun juróom benn la sifaatu ay melo wa wuxi sàmmeef ko. Ismul ula tudd waccat gën a digg doomu nag nafseetu mooy jëmmum ja. Xiiwatu salik loole. Wa yëma wujudu amam ga sumal xam sa topp juróom ata dikk na min baadiha gannaaw ba salbiyatun dindi ko fi maanaam sabat sax na. Kon demee ne fii sëriñ bi day indi melokaan yi nga xam ne ci Yàlla kese la Yàlla muy wujud am gi ak jiitu gi, waaye des gim fii des ak taxaw gim taxaw ci boppam nga xam ne soxlalu kenn dara dara te ñëpp soxlaal ko, loolu Yàlla kese la jig. Ñàkk gim ñàkk aajowoo kenn kenn te ñëpp aajowoo ko, waaye Yàlla amul benn jëmm bu koy dimbale ci lenn, waaye amul keneen ku koy jëfal lenn lenn amut. Ak doon gim doon kenn nga xam ne kenn la ci jëf, kenn la ci melokaan, waaye kenn la tamit ci côté boo ko mën a jaar. Waaw, yii nga xam ne ci Yàlla képp képp lees ko mën a misaal, waaye amul ci leneen loo xool di ko ci gis. Moo ne li naa ndaxte moom tas lu ba day dindi kullu amrin bépp mbir lay sa yeexi yëllut bi rahimin ci kilifa gi te mooy Yàlla fadri xamal. Su ma la sab'un sifaatun wajabat tudduha mahaani kama asbata. Mu ama yeneen juróom-ñaari mbir yoo xam ne sifaatu mahaani la. Xam nga sifaatu sax si bokkut sifaatu mahaani. Wa yemu xibaaratun bi dooni lëbsi an sifati mawjudatun fi nafsi. Nee na yii nii ay ab jàngat la yu amul benn sikk sàkk tam nekk ci melokaan yi nga xam ne mawjudatun la, dafa nekk fi nafsin ci jëm Yàlla ci. Wa bi maxaalin nee na ci jëmmam ji sabat sax na, waaw jabat te war na li saaka ci loolee maxaalun jëmmam ji xukkuman ate boo xam ne xas sabat sax na. Maxanaaw annahu isaa qaamat bihi tusbitu ahkaaman lahu fanta bi. Nee na ay maxanaa la yoo xam ne dafa sax ci jëmm ji am ay atte. Waaye leti tudduha ala siqaati bil maxnawiyati kama siyaati. Nee na yii nag moom la ñuy wooyee maxnawiyati, mooy sifatu maxnawiya. Nee na subuutu xudratu mooy saxu kattan bi sat la jëm Yàlla ci jàll màgg na. Afhamu dégg ba nag xaadiran mooy aj am kattan. Faxis xiyaasal maalam yoxal loo xam ne waxuñu la ko. Awloo ñël bëgg alxudratu wal iraada wal xilm wal ayaatu ibada wa sam wal basar wal kalaam wa baadahu maxnawiyatun turaam. Nee na xudra kattan, iraada ak nameel, xilmun xam-xam, ayaatun dund, samun dégg, basar gis, kalaamun wax. Nee na yii Yàlla daf ko am, mbindéef yi am ko. Bu ci nekk rek kattan Yàlla am na ko, waaye mbindéef yi am nay kattan, waaye kattan gi dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem yi mbindéef yi, waaye kattanu Yàlla am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Bu ñu nee nag wahiya kawnullahi xaadiran Nekkuk Yàlla gi gën gi aji am kattan, muridan gën gi aji nameel, xaaliman gën gi aji am xam-xam, ayan gën gi aji dund, samiyan gën gi aji dégg yaa murid. Wa kaw naa nekkam subhaanahu tudd naa sellam nga basiran di aji gën gi gis, wa mutakaliman di aji gën gi wax, fasal laajal xabiran ñi gën a xóotal. Waxu dugu limam leen xudratun limu xudra nag la da silmaarifa ci ñi xam Yàlla, xaaliman alaamatul baxari sifa, mandargam géej la. Géej nga xam ne da ngay taxaw di ko xool ba fa sa bët yem, kenn du xam fu mu tàmbalee, kenn du xam fu mu yem. Nee na yum ko dana jàpp na nag ijaaduhu amam nga maal itam ana ñàkk ga li kulli mumkinin ci lépp lu nu sos mi ne anaamin ci mindéefi bi xaa ci loolu ala wifxil iraada ca dëppoo gim dëppoo ak nameelam fasaloon lam yax yi làqut siwa ilahuna kurul Yàlla xosaa jàppal. Nee na bu ñuy wax kattan dëgg dëgg da nga koy misaal ci mandargam géej, mooy koo xam ne lépp lum amal amal ga ak ñàkk ga amal moo yeman ci moom dutee mu Yàlla. Waaye adul iraada dëgg dëggit nameel nag foofa sun melo la woo xam yum ki day jàpp na tax si sun mumkini amal loo bëgg amal bii ci moom yaa fatan yaa bàyyi ci xel. Fii bari ma ci yi nga xam ne jus dafa dagan wa yow sittun juróom-benn la xat xaabala jublu na fi xibaarin ca xalam nga sitta waye moom wujudu mooy amam nga jaay suñ dagan ka mustabdala ñu remplacé ko min adamil mujaawis ci ñàkku lan daganal fa taqila xel. Kon fii sëriñ bi daf fi leeral yi nga xam ne nit daf ko am, Yàlla am ko, waaye nit bu dee gis gis bi day am fu mu tàmbalee am fu mu yem, te nit saa su amee 80 at jëm kaw gis ba daanaka du baaxati, te Yàlla ab gisam am fu mu yem. Nit ay noppam li muy dégg day am fu mu tàmbalee. Nit su taxawee lu mat 1 kilomètre du dégg-dégg bi du mënu ko romb, te dégg-dégg suñu borom am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Gisub nit tamit day am fu mu tàmbalee am fu mu yem, waaye gisub Yàlla tamit am na amu fu mu tàmbalee am fu mu yem. Kon yooyu Yàlla moo ko am ba pare sédd ci mbindeef yi, waaye ku ci ne da am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Te am na ab boo xam ne bu ci nit eggee léeg-léeg gis nit di gis ba mu yàgg mu jékki-jékki gumba dootu gisati. Kon loolu Yàlla moo ko am ba pare sédd ci nit ñi, waaye ku ci ne lam la ca jox da am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Te Yàlla lim ci yor nag amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Mi ngi mel ni géej rek nga jël ci ab toq sédd la ko àdduna bépp, géej ga la ca des mu ëpp junni milliard yoon. Mu ne waa ko sax nekk noonu miqdaaruhu kemub almaxsuusi kemub lépp luy jëf min sawaayil ci lu dul min saayil miqdaarihi ci mboolem anamuk kattan nga sukkin wéylefi ko. Wa sifatu maxsuusi melaw jëf ja mustabdala ñu remplacé ko min saayiri sifatin ci mboolem melokaani adama te faqile xelul. Wa samanul maxsuusi jamonoy jëf ja aari ba tey badala dañ koy remplacé min saayiri asmani ci mboolem jamono yi rek fi man la nga xam ne xaj jala feeñ na. Waa sax nekk noonu makaanuhu place ba makaanul maxsuusi palaasu jëf ba min saayiri am kani ci mboolem place yëpp rek jameen boole seen yaa fatinu yéen ñi aji xelu. Wa jixaatul maxsuusatun wàllu wala wàllu jëf ga ay ba tey badala dañ koy remplacé min saa'iril jihaatin min saa'iril jihaat ci mboolem wàll yëpp rek indi man ci ñoo xam ne naxal toxalef nañ ko. Kon day mel ni kàttanug lépp luy amal ci mboolem kattan yëpp, melaw lépp lu nuy amal ci mboolem melo yëpp, jamono jëpp ju nuy jëfal ci mboolem jamono yëpp, place bépp bu nuy jëfal ci mboolem place yëpp, waaye wàll gu mën a doon ci jëf ci mboolem wàll yëpp. Kon mën nañoo taxaw foofu ci téere bi sëriñ bi tudde Mawaahibul Xuddoos. Téere bi nag li ci ëpp solo sëriñ bi daf ci wax yi nga xam ne ci Yàlla képp la am ak yi nga xam ne Yàlla daf ko am nit am ko, waaye fa ca xam-xamu su borom lam yor amul fu mu tàmbalee am fu mu yem, te nit lam yor di am fu mu tàmbalee di am fu mu yem. Te léeg-léeg gis nit sax du gis wala gis nit koo xam ne sax du dégg. Kon daanaka la ca gën a tuuti la jox nit ña, la ca ëpp doole lépp su borom moo ko yor. Kon mën nañoo yem foofu ci ñaareelu jotaay bi bu ñëwaat. Téere bi nag moom képp ku ko teewlu rek di nga xam li nga xam ne moo war ci sa diggante ak Yàlla, waaye di nga xam tamit li la war ci sa diggante ak nit ñi. Di nga xam tamit Yàlla fi nga ko war a teg dëgg dëgg ngir nga mën koo jaamu. Ngir bu nit demee ba toll ci sukuraat, ba toll ci xar-xarle, bu su borom xoolee gis pas-pas bi nga xam ne jàppe woon na ko Yàlla, mu bañ am benn sikk sàkk ba nit ki mën a mucc mucc gi nga xam ne Najaale nekk ak falaaxan. Yal na ko Yàlla defal bépp jullit buy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon, ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wa sannan hida anni unaaka asiru xuyaara usaara li sayatine wal hawa wa inni li rabbi si jàll asiru asiru ila sil bar wal bara abidan wala su ila bay ada asiru alamam ji xajana minhu mun san sara taxisu ay su asiru. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.